Sama Baye Fall bi, tey loo wax? Tey lan nga wax?
Waa, sant rek. Ndax yoonu Serigne Touba moom kanam rek lay jëm. Waaye jëfi Serigne Saliou Ndigal ji wane na ko. Dama bëgg gaañ xam ni barki démb bi Serigne Cheikh Serigne Saliou demee, xol yi lëndëm na ba yëpp gaañi jooy, waaye xamuñu ni tàggi Serigne Touba kanam rek lay jëm. Waaye Serigne Saliou Ndigal Thioune ma nga ne taxaw di xaar nag yi dugg si ngir mbégteem, ngir mbaaxam, ngir tabeem, ngir yiwam. Mboolem ko bokkul Serigne Touba tey bëgg na tey. Waaye barki démb daa am lu wax Sëñ Bass Abdou Khadre, da ko ne bis ba bu ñëwaatoon tey jii, waxuma la sama baay jaar Ndakaaru, waaye ci biir jumaay Sëñ Touba ji fi laay wàcce ab yobi, ñu jël sama baay yóbbu Bàqiya. Dama ni loolee muy ak talibé, muy talbulahi koo xamante ni dara ñoru ko lu Yàlla sama borom. Waaye damay wax gaañi ni leen Serigne Saliou Ndigal Thioune kenn la, le seul de Cantakun. Mboolem koo xamante Cantakun nga te jokkoo ci moom, dama ni xoolal la nga doon, waaye doo Cantakun, maa ko wax. Wasalaam. Waaye jëf ji bëgg rek, bëgg rek, ndax li Serigne Touba na sama tey ju ne day gàccal sama démb. Waaye Serigne Saliou Ndigal Thioune ci màggalu Serigne Touba gi moom moo nu koy wan sin bët di ci tege jëxëran. Dama bëgg gaañi xam ni nag yi fii la tàmbalee ci pëli sub jaanatu ba jekk Serigne Saliou, nag yi ñëw, waaye gëléem yi ñoo njëkk a tatagaayu ndax seenu dox ñetti ko fa gëléem lay doon, ndax seenu dox daa gën a gaaw doxum nag yi, ndax gëléem ay tànkam xam nga ne moo gën a njool tànki nag. Waaye tey daal ñëpp bëgg nañu, Tijaan yi bëgg nañu, Xaadir yi bëgg nañu, Laayeen yi bëgg nañu, Saasel yi bëgg nañu, ndax ñoom ñëpp mbégum Serigne Touba seen mbég la. Kon mboolem ko dum julit bëgg na tey jii. Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëf Fall Yaram.
Kontaan nañ fa. Ndeysaan.
Wax lu baax ku baax bu nu koy wax. Serigne Saliou Ndigal Thioune muy moo tax.
Ndax lan?
Nee naa ko ma dem Moussa Mbore, Moussa Mbore ma Demba Anta Mali Ganna Bal ma jigéen Biram Farba Samba sa neex sa moo jë bre Béthio Albabo waajaa ngi Serigne Ndaw Saliou Ndigal Thioune a ngi nii. Dama ni jëf ji chaque année innovation, dama ni chaque année yokkute ci li mu nag, ci li mu gëléem, mais li kenn mësu ko gis.
Nag yii de am na nag yu la ñee.
Waaye dama ni waaw nga ni.
Nag yii am na nag yu la ñee lool, ndax nag yii ñooy romb burtu ko Serigne Saliou Mbacké, romb jumaay Serigne Bamba ji, romb ci tali Touba bi, ñëw ci penc bi Cheikh Béthio Thioune bi nga xamante ni fii la ko daan màggale. Waaye ku nekk ci ndigal, waaye doo mën lii, waaye jël ma jigéen mi, waaye xooluma.
Xam ne luy naawa neex a sànni.
Waaw.
Première groupe gëléem bi génn na. Nanu bàyyi yooyu jàll. Xaar yeneen yi.
Laa ilaaha illallaah.
Dañuy daw. Bàyyi leen daw, bàyyi leen daw, bàyyi leen daw. Bu ngeen dawee dañuy daw, bu ngeen doxee dañuy dox.
Waaw, ah, nga ni ah, waaw, ndeysaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Serigne Saliou, ah, kenn du Serigne Saliou, ah.
Jàmbaaru Sëñ Abdou Karim Mbacké baa ngi noonu. Jàmbaaru Sëñ Abdou Karim Mbacké baa ngi noonu.
Serigne Saliou Thioune ñu ngi koy ñaanal.
Ndeysaan.
Yéen ñu am yéen liggéey Serigne Touba, Yàlla ko suñu borom dooleel.
Amiin.
Yéen ñu am yéen liggéey Cheikh Béthio Thioune, Yàlla ko suñu borom dooleel.
Amiin.
Ah, Serigne Saliou, ah, jërëjëf Serigne Touba.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Ndànk rek àjjuma, ndànk rek. Bu ñu doxee ndànk rek ñu dox.
Ñu ngi noonu tool ko Sëñ Abdou Karim Mbacké.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kattan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.